Suivre, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di amaan mbégte jàkkaarloo waat ak yéen, di nuyu suñu kilifa diine ak suñu kilifa aada yi, di ñaan réew mi Sénégal Yàlla na ko suñu borom dolli jàmm, di ñaanaat réew mi Yàlla suñu borom dolli jàmm, di nuyu ñeneen ci hôpitaux yi, di ñaanal ñi nga xamante ni Yàlla da leen di jël, Yàlla na leen suñu borom yërëm te jégal leen te xaar leen àjjana. Tey nag ñu dalal Mbaye Kouthia. Mbaye Kouthia, ku ko xam-xam digganteem ak Kouthia, vraiment bokk na ci éléments yi nga xamante ni Kouthia moo leen formé ba mu jël turam sax doftalee ko Mbaye Kouthia. Fan yi nag ku ne gis na audio yi nga xamante ni mu ngi fuité di daw ci réseaux sociaux yi. Ci loolu nag tunga ne ñu netaal comme moom tamit ci keppaaru Kouthia la nekk. Waaw, fas yéene si ak moom waxtaan ngeen ñaan ci People 221 ak waa Dakar Live. Mbaye, dañ lay bàyyi nga nuyu ñu lay suivre.
Ah, di nuyu ñëpp, di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu ñi may seetaan ak ñi ma bëgg ak ñi ma bañ ñëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Dakar, di nuyu Dakar Live ak People 221.
D'accord Mbaye, ñu gis fan yi ay audio yoo xamante ni mu ngi fuité. Bi may njëkkee muy audio bi nga xamante ni Kouthia doon na ko wax di ko jëmale ci kii di Amina Poté ak Viviane. Naka nga jàngatee audio yi?
Maa ngi leen nuyu. C'est que xam Sénégal, damay teg ne dañuy fàtte Sénégal. Kouthia, lu mu bon bon, lu mu bon bon, bégal na lu mat 1 million de habitants. Da bégal na, mi ngi bégal seen yaay, mi ngi bégal seen papa, mi ngi bégal seen ba màgget. Kouthia ñaata visa, ñaata États-Unis, am na 10 ans musul dem États-Unis. Am na France 10 ans musul dugg France. Am na France, am na Italie 10 ans, lépp am na si 10 ans musoo koo gis mu yéeg vol dem. Su ma ko laajee nag ndax Kouthia lu tax doo voyager, mu ne mënumaa dem di fi bàyyi Sénégalais yi di wéet. Comprendre nga? Loolu rek dafa doy seede. Ku sacrifier dundam yëpp, ah, ndax sénégalais yi di am lu di am ay di am pour sénégalais yi di ree. Yow guy gi wala Maas wala Idi, yéen da ngeen dem di liggéey, seen papa mooy nekk seen si kër gi ak seen maam. Kan moo leen wéti? Kouthia moo leen wétali. Mu koy def nag ay ati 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 at yoo xamante ne bi ma juddoo ba tey, ah, loolu mooy am. Comprendre nga? Su audio demee ba fuite, lu nekk loo xamante ne day décourager la doomu aadama, ñu mën ko suturaal. Su nekkee moom la, nañ ko suturaal, nëbbal ko, ah, parce que Kouthia lu mu bon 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 liggéey na fi loo xamante ne war na war kilifa la si dëkk bi. Ah, Kouthia dañ naan Youssou Ndour fi mu toll tey si art, fu mu toll tey si musique, foofu la Kouthia toll tey si art, artiste, si comédien. Comprendre nga? Waa international la, koo xamante ne adduna ñëpp ko xam, ñëpp ko xam, adduna ñëpp ko xam, ñëpp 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 ñëpp. Kon dañ ko war a respecté. Comprendre ma? Am audio yoo xamante ne féete na, lan moo si suñ yoon ba ku si nekk di si wax? Comprendre nga? Ki ngeen tudd noonu, animateur boobu, waaw, employé am la woon, employé am la woon. Comprendre nga? Woykat bee xaritam la woon. Suñu demee ba neexootuñu, ku nekk dem sa yoon, xuloo xuloo la. Comprendre nga? Xuloo xuloo la rek, yàkkante yàkkante la, mais du yoon ñuy partager ay audio jàmbur, du yoon ñuy partager ay kiiwu jàmbur. Ñu ne ay mën nañ ko see tëj wala mënuñ ko see tëj, ay audio mën nañ ko see tëj, mënuñu ko see tëj fu tus, mënuñu ko see tëj, mën nañ ko see porte plainte, parce que audio yi ki ko génnee, kooku la ñu war a porte plainte. Instant bii nag duñ ñun ñëpp ñu ngi si ginnaaw Kouthia. Kouthia déposé na ay plainte am. Fi mu nekk nii mi ngi biir garde set, fa la nekk nii. Démb ba tey tëddul, nelawul, nelawul, yandoorul, xoolal ay njabootam.
D'accord, li nga wax dëgg la. Mais aussi tamit, est-ce que tamit yoon la audio yi nga xamante ni ñoo ko déggandoo, Kouthia di wax ay kàddu yoo xamante ni kenn mënu koo déglu ci nopp, mu jëmale ko ci kii di Viviane ak Amina Poté? Est-ce que tamit loolu wareef la ci moom?
Yéen xaaru leen ay audio ñooñu, xaaru leen ay audio ñooñu.
Yi ñu gisagum lañu wax.
Waaw, xaaru leen ay audio ñooñu, mais toog leen ba xaar audio ñooñu. Da ngeen di xaar ba déglu audio ñooñu. Comprendre nga? Ay waxu jigéen, ay partager ay audio doo si kii. Yow audio lu nekk am na. Man.
Man defaloon nañu fa ay audio yoo xam ne dañ ne man mel ne man la yàq ma te du man.
Kon da nga jàpp ne audio yi dañ ko créé?
Dañ koo créé, du ay audio Kouthia ak fu mu yem du ay audio Kouthia. Comprendre nga? Kouthia kilifa la. Mais lan moo tax Sénégal suñu dóorantee ay nit di wër di xool lu ñu yàqee nit ki, comprendre nga? Di wër di xool lu ñu yàqee Kouthia. Ah, yow xam nga ne ñoom duñu wax ak Kouthia. Ah, dóorante dóorante rek la. Sénégal nañ xuppi seen xool, nañ xuppi seen bët, nañ xool, nañ xoolaat bu baax a baax balaa ñuy bàkkaar. Comprendre nga? En tout cas Kouthia fi mu nekk nii mi ngi si loxo yoon, mi ngi si yoon. Lu yoon may, incha Allah dina ko jël si audio yi. Mi ngi cybercriminalité te incha Allah suba, incha Allah ñi génnee audio yi, audio yooyu ngeen wax, woykat bi ak animateur bu jigéen bi, animatrice bu jigéen bi, ñëpp incha Allah dina xam nañ ko. Te incha Allah ñooñu suba incha Allah waa cybercriminalité dina leen dem teg loxo, incha Allah ñuy doog a lijjanti leneen.
D'accord Mbaye, yaa ngi Wax ni audio yooyu du Kouthia, dañ ko yàq.
Incha Allah.
Ndax jàpp nga ni Viviane ak fi mu toll ak Amina, ñoom ñëpp ñu bokk Sénégal, rawatina ñu bokk keppaar bu ñu liggéeyee, ndax ñoom tamit am nañ intention di jël ay audio di ko créer pour jéem a yàq Kouthia?
Wala moo nekk si ginnaaw?
Wala moo nekk seen ginnaaw?
Waaw, mais yàqate xuloo xuloo la rek, xuloo xuloo. Est-ce que audio Kouthia la? Est-ce que ay audio am la? Il faut ngeen xoolaat loolu parce que audio yi fi mu nekk nii il faut ñu yóbbu ko, dinañ ko yóbbu cybercriminalité. Am na ay laboratoire yoo xamante ne dinañ xool ndax voix Kouthia la wala du voix Kouthia. Instant bi ñu ngi si loxo yooyu.
Mais Mbaye, sénégalais nag bokkuñu. Ku dégg audio yi xam ne kii wax noonu Kouthia la.
Non, man defal ma monté loolu dañ ma audio yooyu.
Ñu gis Amina ak Amina Poté ak Viviane, ku ne xam ne ñoom ñaar daanaka dañoo xawoon a am benn malentendu seen diggante ak audio yi nga xamante ni Kouthia wax na ko. Est-ce que tamit nit ñi seen xel du xaw a dem ci ni li Kouthia wax moo indi réeroo ci diggante Amina Poté ak Viviane?
Non, Kouthia su defarul du yàq. Kouthia su defarul du yàq. Comprendre nga? Ñaata at, ñaata weer la lay publicité woykat boobu? Ñaata at la koy publicité di taxaw? Ñoom ñaar pourtant bi ñu xuloowee, Kouthia wa nekk di faral doon faral ke woykat bi am. Est-ce que am na intention kon di def ay audio di ko yàq, ah, wax ju ñaaw yooyu? En tout cas Kouthia mi ngi taxaw taxawaayu yoon. Instant bi ñi nga xam ne ñun loolu lijjanti wuñu, xam lan lañ lijjanti? Ñi partagé audio yi ñu ci xam nañ ci ñett, xam nañ ci ñi ngi leen di commencé xam. Te suba incha Allah lu si am dinañ ñëw brigade recherche taxaw wax lan moo tax ñu partagé ay audio jàmbur. Te ay audio nit ki, nit mi ngi wax ay audio yu gën a bon yooyu. Sénégal fi mu nekk nii yàqante la rek. Am na ñoo xamante ne ñi ngi wax, ñi ngi liggéey ak Youssou Ndour, ñi ngi koy yàq lu ne. Comprendre nga? Am na ñoo xamante ne ñi ngi liggéey Birane Ndour, ñi ngi koy yàq lu ne. Am na ñoo xamante ne ñi ngi yàq lu mel ne seen directeur yi, lu mel ne xamante kenn génnewu ko. Pourquoi ñu dut baaraamu tuuma Kouthia? Parce que dañ ko war a yàqal, parce que mi ngi déranger.
Mais ñan ñoo yàq lu mel ni xeme Bouba Ndour ak directeur?
Non, parce que moo dama lay wax jikkoy sénégalais. Comprendre nga? Jikkoy sénégalais laay wax.
Kon dafa am ñu ne ci kër gi di yàq.
Non, ak lu mu mën a demee war nañ ko suturaal. Comprendre? Su dee moo Kouthia ay audioom la. Comprendre nga? Waruñu ko partager. Man partager bi man laay xeex. Lan moo tax ñuy partager ay audio jàmbur?
Kon da nga jàpp dafa am ñu nekk ci ginnaaw di xeex Kouthia?
Waaw, dañ ko dañ dañ dañoo am ñoo xamante ne Kouthia day déranger, am ñoo xamante ne dañ leen déranger. Ah, Kouthia lu mu bon bon, ñaata kii animateur bu jigéen bi Kouthia ko defar, Kouthia ko defar, ah, Kouthia ko defar. Ñu bëri ñoo xamante ne ñi ngi si télé bi, Kouthia woo leen fa indi. Comprendre nga? Wax baaxul. Ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi si TFM, Kouthia mooy nekk si nopp directeur bi di si wax di lem-lemal ba ñu ñëw tey adhéré. Comprendre nga? Di yàq Kouthia. Ñooñu nag après ñooy yàq Kouthia. Comprendre nga? En tout cas plainte yi ñi ngi en cours te suba incha Allah fii ba mardi wala jeudi ñëpp ñu nga xam ne ñi ngi woon si wax affaire partage audio yi dinañ leen jàpp par kenn par kenn, parce que brigade recherche si ay partage audio lañ jàppee.
Amina Poté sax ñu ngi naan day def déclaration tey.
Waaw, lu mu mën a def, ñun ñu ngi lijjanti suñu bopp. Mu ñoom nañ lijjanti seen bopp, ñun tamit ñu ngi lijjanti seen bopp. Lu ñu yoon may ñu jël, nañ wax lu leen neex, mais ñun ñu ngi bëri ga kii du audio yi daal du Kouthia. Audio yooyu ak fu mu mën a nekk du Kouthia. Man teg naa sama loxo ba à la fin audio yooyu du Kouthia.
Mais Mbaye,
Jàppoo ne réeroo am na quoi ci say communication. Gisoo ne déjà yow yaa ngi naan audio bi du audio Kouthia. Mais yaa ngi firndeel ne que même bu nekkee audio Kouthia, ñun dinañ topp yoon.
Waaw, benn la rek. Audio yi gëwuma ni audio Kouthia la. Parce que am na montage, am na ay audio yoo xamante ne sooy wax yow Idi wala yow Mass, day mel ne yow la te du yow.
D'accord.
Waaw, ñaata yoon laay toog ñu naan Kouthia war naa dem retraite, ah di ko wax may kii, kon ñooñu yéene nañ ko jàmm.
Ñan ñooy wax loolu?
Waaw, yow du ma ko wax, gars yi dañ koy wax. Ñooñu fi mu nekk nii, Kouthia su dee woon sax ñu jël, Yàlla na ma Yàlla baal.
Te ñooñu ñu ngi ci biir kër gi.
Ñoom ñu ngi si biir kër gi, Kouthia su dee woon ñu jël, nañ ko wax te dee, comprendre nga?
Waaw, nee na bi TFM.
Waaw, en tout cas ñu ngi xeex Kouthia, ñu ngi koy xeex pour mu jóge fa. Mais Kouthia alalu Youssou Ndour la, du fa jóge fii ba Kouthia mooy TFM, comprendre nga? Kouthia si boppam moom TFM, comprendre nga? Su ko sañoon ñoom ñëpp la ñuy ñi fa ñëpp lay buntu xatal.
D'accord.
Yéene leen, nañ ko yéene jàmm benn yoon, moo gën ñu naan ay audio amee kii wak ay audio ay woykat ak ay audio mi ngi yàq kii. Xoolal audio yu ñaaw yi, audio yu ñaaw yi, dégg ngeen audio yi?
Mais audio yi moo ko wax.
Non, dégg ngeen audio yi yéen, audio yu ñaaw yooyu dégg ngeen ko? Est-ce que moo ko wax? Est-ce que leer na moo ko wax? Audio yu ñaaw yi, ah, di yàqante Sénégal, dañuy yàqante di yàq.
D'accord, am na solo. Ah. Ma ñëw tamit ci li nga xam tamit moo jiitu Amina Poté. Ñu gis ay audio yoo xamante ni ñu bari ñu ngi naan Kouthia la. Benn xale bu jigéen. Ñii naan jabaru jàmbur la, ñii naan ex jabaru Kouthia la. Yow mi ko jegee, yan leeral nga ci mën a indi?
Kooku ki Yàlla tudd, comprendre nga? Kooku tamit suba incha Allah wala gannaaw suba incha Allah dinañ ko teg loxo. Su génnul defaraat wax ji dañ ko, parce que loolu audio yi bi muy am fekk mi ngi sëy ak Kouthia.
Mi ngi sëy ak Kouthia.
Waaw, audio yooyu bi muy am fekk mi ngi sëy ak Kouthia, comprendre nga? Xam nga ni léegi jëkkër ak jabar, ah, su suuf seddee lu ne da siy xew. Ah, léegi pourquoi léegi ñu xaar ba dóorante am? Ñooñu dañ doon, ñooñu si boppam ak si jëkkër ji si boppam da doon menacer Kouthia. Kouthia am na ay audio yoo xamante ne, ay audio yu bëri yoo xamante ne ay menaces la, jot na si ay menaces, te incha Allah loolu tamit dina dem wàllum yoon feeñal ko.
Ah, kon audio yi bi muy am fekk na ñoom ñaar ñu ngi doon.
Ñoom ñaar ñu ngi doon sëy, du dëgg du yoon. Kooku yàqkatu der international la. Ba pare dafa xaar ba Kouthia, ah, ba mu am problème ak Kouthia, ba Kouthia bàyyi ko àdduna ak àllaaxira, ñuy wër si naan ay Kouthia bi ma doon doxaan kay. Moom bi mu ñëw si Kouthia fekk dafa amoon jëkkër di ko nëbbu. Ah, est-ce que loolu yoon la? Kouthia bi mu xamee loolu si la tas. Kouthia bi mu xamee loolu si la ko may baatam. Léegi problème am fa, ah, ñu naan Kouthia nii lay def, ah, ay élément am lay na lay kii wak tëdd. Nañ bàyyi yàq der yi, nañ bàyyi Sénégal, nañ leen bàyyi yàq der. Kouthia am ñaata jabar la fi am? Jabar yoo xamante ne fan yee passé la takk benn mannequin boo xamante ne, ah, da ngay waaru. Ñaata jabar la am? Dina bàyyi jabar yëpp, dina bàyyi jabar yoon di dem di nekk si jabar jàmm.
D'accord.
Mais Mbaye, audio yi ñu dégg, boo nee Kya moomu jabaru Kouthia la, ak audio yi ñu dégg day mel ni kon dafa wutee, ndax audio yi ñu dégg Kouthia di wax day mel ni kooku mu doon waxal dafa doon doxaan.
Doxaan.
Non, parce que dégluwaatal audio yi, dégluwaatal audio yi. Mais Kouthia kilifa la, Kouthia kilifa inter kilifa la. Nan lay doxaanee ay di si wax wax ju bon?
Kon dañ ko utiliser nii rek pour yàqal ko.
Non, dañ koy utiliser pour yàq ko. Yow audio yooyu am na même, am na monté la ay, am na ñoo xamante ne ñu ngi si biir, comme li ma leen wax, am na ñoo xamante ne ñi ngi si biir télé bi di ko yàqal laa la wax. Am na ñoo xamante ne ñoo teg dil ak xale bu jigéen boobu di ko yàqal.
Mais Mbaye.
Billaahi wallaahi taalaay.
Mais Mbaye.
Mais en tout cas fii lundi wala mardi wala mercredi incha Allah, ñi nga xam ne dinañ tëj ko, am na ñu ngi si compte yi, compte mi ngi def woy di def di partager chaque jour, mu génnee ay audio di partager. Te li ngay wax leerul, te li ngay wax yow yaa def tooxi doona, ah, di sosal doomu aadama, di du baaraamu tuuma. Kouthia kilifa la.
Mais Mbaye, audio yi.
Ah.
Audio yi dafa bëri.
Waaw de.
Bu doonoon benn audio, ñu mun a xam ne kat am na manigance ci mbir mi. Waaye audio yu mot na ay 10 audio demale ak benn lomotif.
Moo tax le motif da nga ko gis, da nga ko gis.
Waaw, am na.
Génn nañ génnee le motif. En tout cas balaa le motif bi di génn sax, xoolal, balaa le motif di génn fii wag lundi ak mardi incha Allah.
Incha Allah yoon dina teg loxo xale bu jigéen boobu ñu xam ne dañ naan kii yàlla xaw ma Sambata Ndiaye, xaw ma kii yaa.
Waaw, keneen ku bees ku tudd Boy Séeréer. Boy Séeréer bu ñuy annoncé ci audio bi, moom tamit ba moom sax mu ngi naan da nga boo xamee affaire bi nu muy demee, mbir bi dañ koy jaarale comme ni ñu koy doxalee rek, da ngay ñëw ñu kii nga may bégal, man ma lay bégal, di nga am lu neex lu duuf sa poche.
Mais xam nga
Loolu noonu, est-ce que du jàngat ne kat ko foofu noonu biir émission Kouthia Show dafa am lobby bu fay daw?
Non, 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 Yàlla tere loolu. Soo indi leen kaamil léegi ma teg ko nga gis naa ay retour yëpp. Ñaata at, ñaata appel lañ ma woo tey ne ma sa jabar, sa patron bi kon day ku mu liggéey loolu da lay tëddee. Comprendre nga? Man loolu su amoon, man maa ko fay njëkk a bàyyi dem, parce que man doxuma su lu ñàkk fayda. Su ma gisoon lu ñàkk fayda Kouthia Show, du ma fa delluwaat. Comprendre nga?
D'accord.
Su ma amoon lu ma lu kii, mais ñëpp fi mu nekk nii pare leen ay yeneen audio. Comprendre nga? Parce que xam nga, parce que daa am ñoo xamante ne ay xale jigéen yoo xamante ne si àll ba lañ jógee. Comprendre nga? Lu ma Kouthia ñaata weer la, ñaata employé la indi TFM di leen di siddo. Kouthia suñ koy fay 1 million 100 000 la si lekk, li si des yëpp ay employé la koy jox. Loolu di dimbal, di dimbal. Léegi nag suñ la arrêté, corona bi ñëw na, arrêté nañ leen. Léegi ñoom ñëpp ku ay mont ku def ku def fédération di naan kii moom wax lii, di wax kii moom wax lii, Kouthia moom ma def lii, Kouthia moom ma def lii, ndax arrêté bi ñu leen arrêté. Ah.
D'accord, léegi bi li amee.
Non, Sénégal yàqu na.
Bi li amee jot.
Yow ñu arrêté la, yow arrêté nañ la, nee nañ la bul duggati si kër gi, bul duggati, amatoo, bul duggati, amatoo fi contrat, bul dugg, amatoo fa sax con, amoo fa contrat, amoo fa dus. Dañ leen di dimbali. Ah, mbindaan yeeg ñëpp ñu bëgg a fees TFM. Ah, Kouthia wàññi leen, ñoom ñu génn commencé monter ay vidéo naan Kouthia moom ak moom a nàmp, moom a def lii, moom a audio yi moom la, di fen, di duul, di def lu kenn xamul. Ah.
Kon vidéo yeeg audio yeeg.
Dañuy duul laa la wax. Xoolal, Kouthia si boppam mi ngi cybercriminalité. Xale bu jigéen boobu, xaw ma kii yaa, xaw ma na préparé audio yi, ku ko partagé xam ne dinañ ko tëj incha Allah ba damm caabi ji sigee.
Mbaye, ba nga dégganteeg Mbaye, ba nga dégganteeg Kouthia, lan la la wax ci problème bi? Lan la la ci wax?
Non, ñi ngi waxtaan, mais si wàllum yoon fi mu nekk nii nañuy waxtaan. Fi mu nekk nii dama bu si seet dara, bu mu si seet tous, na tëj xale yi ñëpp, ñëpp na leen tëj.
Ban sentiment la am? Ndax dafa jooy?
Non, tiitul, jooyul, deful dara, parce que du ma waay yow jooyul, deful dara, mi ngi à l'aise, mi ngi lekk ba suur, mi ngi si jabar ji nii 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 nii, ñuy fen naan ay jabar ji dem na.
Dégg naa jabar ji.
Jabar ji demul, mi ngi nii kër Kouthia. Xaaral, xaar ma woo Kouthia, xaar ma woo jabar ji.
Non, wooy Kouthia.
Non, xaar ma woo jabar ji, xaaral, xaar leen ma woo jabar Kouthia. Jabar Kouthia, jabar ji demul fenn, mi ngi fi. Ma woon leen ay duulu Sénégal.
Kii bi appel bi téeméer ko ci.
Allo, soxna si, yaa ngi si kër gi nii? Yaa ngi si kër gi? Sénégalais yi dañ ne jabaru Kouthia dafa génn dëkk, dafa génn, dafa tas. Yaa ngi si kër gi? Maa ngi ñëw añ léegi, maa ngi ñëw añ wala du ma ñëw añ? Toogu nga añ bi ba mu ba añ bi pare na. Ah, añ bi pare na. Ah, première dame fi mu nekk moo gis nga fi mu nekk, mais mi ngi si kër gi fi mu nekk nii, mi ngi si kër gi. Sénégal nañ bàyyi yàq der, nañ bàyyi fen. Ah, ñu naan ay jabar ji abordé naag lépp ab lii tëjul wax ji, lii tëjul wax ji, lii leerul. Ah, léegi ñi ngi waaj incha Allah lundi, incha Allah ñi ngi brigade recherche 8 heures incha Allah, mardi wala mercredi wala jeudi incha Allah ñi partagé audio yëpp. Guy gi suba incha Allah ngeen ñëw brigade recherche mas di nga fa fekk Kouthia, di ngeen fa fekk Kouthia, di ngeen fa fekk Kouthia laa la wax. Idi, jërëjëf.